Taxaw ak nga xamante ni mbokk yi monument la biir Pikine, muy kan? Jules Balde, di mag ci Ama Baldé. Ñu fekk ko tey ci làmb ji. Jules Balde, nuyu na la, siyaar la.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Maa leen nuyu, maa leen di fay. Sant Yàlla bu baax, di jul si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant sama seen ate Mbàkke, Yàlla nañu yàgg fekk. Sant njaboot Sëñ Fàllu gi yëpp, njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, ñu leen di ziar, njaboot Sëñ Saliou.
Jules Balde, tey ñu ñëw fekk la ci arène nationale. Yaakaar naa sax duñ la leen lu la fi indi, ndax arène nationale min nga ko, min na la. Waaye tey ban xale nga indi?
Waaw, maa indi kii ñuy wax Boy Balde, di sëtu Fodé Doussouba, di sëtu Falaye Balde. Tey moom laa indi.
Tey moom nga indi. Nan ngeen ñëwee?
Waaw, ñuy indi Ama lañ ko indi rek, ëmb ko, préparé ko lépp, moralement, physiquement, tout ça, lépp lépp lañ préparé nañ ko moom.
Mais Jules, indi mbër muy bëre yomb na?
Waaw, yomb na, ndax bu fekkee bërikat nga, bu indi mbër mu bëre yomb na.
Mais suba nag ñu jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa Sénégal gépp moom la ñuy waxtaanee, muy dox ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Yaakaar naa seetaan nga ñaari mbër yi, gis nga seen forme, noo leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, yal na Yàlla may ñu fekkee ko tal ko, mu commencé bisimilahi rahmaani rahim, jeexee si alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp ñibbee si jàmm, kenn bañ am gaañu gaañu, kenn bañ am tolof tolof.
Nan nga gisee ñaari mbër yi, seen communication?
Waaw, ñaari mbër yi ku nekk ñu ngi si forme, ku nekk neexal nañ affaire bi toll moom. Wante bu jour ba bu nu faussé amateur yi, li ñu wane signature bi nañ ko defee. Comme ñu ngi bëggoon xeex te fay guñ leen. Nañ bàyyi ba ñu tëj fi at bi suuf leen doo xeex.
Mais ñaari forme mbër yi, ñu gis Reug Reug mel ni ku yokk poids. Est-ce que yokk poids boobu, yow Reug Reug yokk poids yoon la ci moom?
Waaw, Reug Reug, xam nga ku nekk li la arrangé. Kii yokk poids moo ko arrangé, kii wàññi poids moo ko arrangé. Ku nekk li la arrangé rek moom ngay travailler.
Mais ñoom ñaar kan moo ci favori?
Ñoo 50-50 rek.
50-50. Boo doon indi Sa Thiès suba kon nan nga koy bëreloo? Boo doon indi Sa Thiès.
Non, loolu fekkee maa ko indoon, loolu secret la, du ma ko waxee fi.
Mais yaa ngi dégganteeg Sa Thiès ci làmb ji wala déggante wu leen?
Ñooñu samay mbokk lañu. Xam nga toujours rek ngeen laaj ma loolu nangam sax yaa ngi déggante Sa Thiès. Waaye ni sa mbokk doo déggante moom. Waaye ma seen Thiès waaye.
Sa mbokk la, mais yaa ngi waxtaan ak moom ci làmb ji.
Maa ngi wax ak kii.
Déggal si taxawal Thomas, kenn doon ko présenté ci làmb, ndax buñ ne làmbaloog rek wax ji jeex. Muy liggéey liggéey bu am solo macha allah ci làmb, di def ay analyses yoo xam ne yaakaar naa ni kenn du ko dindi. Moom lañ taxawal tey, ngeen ànd ceeg seen chaîne bu mag bi Baol TV, Naar Fall di ci ànd ak moom, muy sama doomu ndey. Nuyu naa la làmb.
Waaw, fay naa la jaatige. Naar bi naka mu?
Sant ak gërëm.
Nuyu naa la, ziar naa la, laaj naa la aw buuru këram.
Ndeysaan, ma nga fa di baax.
Borom suppu kànje bu baax bi.
Ndeysaan, ma nga fa.
Lu mën ren Yàlla na mën a déwén lu ko raw.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax seeti nit mu teral la yombul.
Ndeysaan.
Bu la ko nit defee da nga koy fonk.
Ndeysaan.
Waaw, doole yemul.
Ayca lamb, yaakaar naa ne tey ñu ngi ci lamb ji war a dox ci diggante Batista ak nga xamante ne mooy Boy Sadio. Nan nga gisee ñaari mbër yi tey?
Tey lamb ji ay poulain yu baax la indi, ay njool. Tey gis naa si ay boo yoo xamante ni ku leen formé, ku si mel ne kii nu mu tuddati, booy bi kii taxawal moo nekk moo daan Fils de Langsane.
Waa ki daan Fils de Langsane.
Mooy booy bi dafa leer.
Waa dafa leer deux.
Mi ngi si 6 combats 6 victoire. Non, dëgg neexul.
Ndeysaan.
Xam nga man damaa yor mbër.
Da ngaa yor
sama mbër la daan. Mais nañ teg booy bi mbët. Ndax man ku ma daan dama si teg bët parce que xam naa ne ndaanaan la. Dina daan keneen ku dul booy bi.
Kim daan di ndaanaan moom it.
Fi ma ko yot laa xam.
Ndeysaan.
Bu ko daanaatee confirmé dama koy nungul dafa leer. Te xam ne booy boobu nañ teg si booy bi bët. Ndax booy yooyu waxal leen dafa am sens. Parce que tamit lamb bu du mbëri mag kese. Man damay gis mbër mu ndaw ma jàpp si parce que xam naa ne day liggéey.
Ndeysaan.
Waaw.
Lamb da ngay topp xale, macha allah.
Xamuma ko sax.
Ndeysaan.
Mais yàgg naa leen wax xool leen booy bi.
Dëgg la.
Mais gis nga tey mi ngi si 6 combats 6 victoire.
6 combats.
Waxoon naa la Wassintor kii mu am xamu ko bu baax.
Yan bu
Mais kii da kaa mën a daan ba romb ko. Tey daan na ko, da kaa zongale.
Da koo zongale.
Njool moo zongale.
Ñoom ñaar ku ci nekk ñaari njool la woon.
Waaw.
Ku ci nekk doon xaar zongale ci Wassintor, ndax Wassintor loolu nekk bërëm.
Très bien.
Sa waay jiitu ko ci tey.
Sa waay jiitu ko si mëninam. Ba pare zongale ko si doxloo ko ba mu oyof. Mu doog koo yëkkati.
Mu zongale ko.
Bëre kat xam loolu.
Macha Allah.
Ndax bu ko jàppee mu dër. Bu ko bëggee zongale da koy caxabar rek mu toog. Mais da kaa raamloo ba mu waaw ba mu xaw a oyof. Mu doog koo tegal siège xaar Si professionnel la ko daanee.
ko tegal siège. Mais lamb, nan nga gisee lamb ak ni muy doxee jamono ji?
Non, da nga naan lan nga def si lamb ji.
Nan lan?
Lan laa def si lamb ji ba muy dox?
Lan nga def ci lamb ji ba muy dox?
Damaa ñëw mu manqué dëgg, ma demoon leen dëgg.
Ko joobee.
Sénégal billaahi buñ dundee dëgg ñun ñëppay am jàmm.
Ndeysaan, loolu dëgg la.
Mais gis nga buñ dundee ay lees lamba war a am, yow doo am, yow naar duñ dem. Naar man su ma neexoon ne du ma ñëw.
Dëgg la.
Mais yow bu la wër nga ne yow da ngay nëbbutu. Kenn.
Du wutib dërëm di waccib junni. Ndax ki lay defar xamoo kan la. Te man ñëpp laa yéene. Li nga yor boo si baaxee da ngay yéene ñëpp.
Dëgg la.
Mais li nga yor boo si baaxul da ngay siis.
Da ngay siis, c'est vrai.
Bu yaatuwul da ngay siis. Te man la lamb commissaire bi.
Yow da ngaa baax, yaay lamb Mais lamb
commissaire. Yemul. Waaw, di gërëm ñëpp. Waa diaspora beeg ñëpp, képp kuy bëggee lamb jëy na la waa borom.
Mais lamb ñu jëm ci bis bu mag suba. War a dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Nan nga gisee ñaari mbër yi?
Bii mooy suba la Tabaski, suba mooy Tabaski. Tey xoolal ambiance bi, xoolal.
Waaw, macha Allah. Tey stade bi kon macha Allah.
Tey bis yi sax warul woon am ay nit.
Déedéet.
Mais tey ba léegi boo yaa ngi ñëw. Li may ñaan mooy ñaari mbër yëpp nañ ànd ak yar, ànd ak teggin, te xam ne fii dañ leen kaa abal. Buñ paree dañ koy jox yeneen mbër ñu bëri fi. Kon bis mënu fee passé bisu Balla Gaye. Bis mënu fee passé bisu Tapha Tine. Bis mënu fee passé bisu Modou Lo. Kon nañ ànd ak yar ak teggin, que le meilleur gagne. Mais xamal naa la ñaar de.
Mooy?
Maa la waxoon wër ndomba da siy yomb.
Ci combat suba.
Waaw. Mais di nga si doo gis kuñ dóor mu kaaw.
Dóor mu kaawoo.
Kaaw dëbbu laa la wax de. Wang mu wàcce.
Mais état de forme ñaari mbër yi.
Nga làmb
Poids Reug Reug ñëw yokku poids ci digganteem ak Sa Thiès.
Moo tax boo loolu état de forme yi ni ma ko gisee arrangé wu ma. Te su ma ko waxee nit ñi dañuy gisee feneen. Ma ne kii mooy favori, si kii laa teg.
Ñoom ñaar am na favori.
Dama ne Reug Reug mooy favori.
Waaw.
Ni si Sa Thiès laa teg. Lan moo tax man may nangu ne Reug Reug mooy favori ba pare di teg si Sa Thiès?
Di teg ci Sa Thiès.
Loolu wax la, mooy ñaari forme yi. Dama see gis lu ma naqari te su ma ko waxee nit ñi dañuy wax. Mais su ko borom daanaalee ma wax la kii laa gisoon lu ko naqari te daan na. Wax la kii laa gis lu ma neex te mënu ma ko woon a wax.
Te mënoo ko woon a wax.
Waaw, doole yemul.
Ay ca borom biscuit du dem.
Waaw, ah, nuyul ma war ñëpp, di nuyu El Bala. El Bala moo ma ñawaloon jasineer bi si Balla Gaye, te man damaa bëri kóllëre.
Macha Allah.
Man bëriwul ñu may defar, mais maa ngi yëg ñëpp, di nuyu fan si yëpp, ci leen masaw, di leen wax làmbaloog seen booy la rek. Day yëngal rek pour mu neex. Ay côté gauche bi ak yëpp gaa yaa ngi koy signalé. Néeg waa Gambie ne dem tudd.
Ndeysaan.
Ak waa Gambie.
Ay ca mais lamb, est-ce que xam nga ne Sénégalais yi dañ laa bëgg yow, nit ñi dañ laa bëgg.
Waaye nekk sa réew di wax olof ñu bëgg la.
Ndeysaan.
Mais nekk sa réew di ñoddi ay français ak anglais. Anglais yee lay bëgg.
Anglais lay bëgg.
Mais man Waaye gën a muñ, gën a góorgóorlu, te xam ne man am naa 45 ans si yar.
looy conseillé xale yi?
Musuma xaañ nit, musuma dagg deretu nit, te ñëpp a ngi naan làmb yow la ñuy wër.
Macha Allah.
Kon loolu boo ko xale bëggee da koy jëmbat. Nit boo joxewul nit ñi màgg. Mais du suq yi.
Ayca, bég naa ci yow.
Du ma seen morom.